Ci arrière ba génn.
Maa ngi lay fay lu bare bare bare.
Di la naqarlu li ñu bokk.
Walla ñoo ko bokk ñun ñëpp kay.
Mhm,
Ñoo ko bokk naqar bi, ñun ñëpp ko bokk.
mhm,
Sénégal yëpp am naqar, ñëpp am lu leen metti, wax dëgg Yàlla.
mhm, mhm, mhm. Yow kañ nga yëg affaire bi ak noo ko yëgee, Mame Wallo?
Waaw, affaire bi kon ni ko ñëpp yëgee rek laa ko yëgee. Mën naa ne parce que foofu man presque man maa fa njëkk, mën naa ne bi ma ko déggee rek damaa dem taxaw noonu ci mbedd mi, xaar ba xaar ñoom Ndeye Gueye ñëw.
Mhm, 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 mhm,
Man ak Ndeye Gueye ñoo fa nekkoon.
mhm,
Mu metti, nekk loo xamante ne lu metti loolu la nag, ndax Aziz nit koo xamante ne ni da daan bëggalaate, nekk nit koo xamante ne ni international la, te defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw, te nag defu fi lool lu tax te jiwut nit ñi, jiwut sénégalais yi lu tax ñu war kaa mën a fayee lii tey.
mhm, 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 mhm,
Ba tax affaire bi metti na ak ñëpp nag, Sénégal yëpp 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 la metti, wax dëgg Yàlla jaari.
mhm.
Waaw.
Dëgg la.
Alors mu nekk loo xamante ni si lu métti la comme ni nga ko waxee, mais tamit li ci gën a métti mooy que ñi nga xamante ni jigéen nañu ko, ñu tuumaal leen ci, bokk na ci Nabou mi nga xamante ni moo tax tey ñu taxaw fii. Naka nga gisee lu mel noonu?
Kan lañ ci tuuma?
Nabou.
Waaw, loolu moom mënagul a leer kenn, kon ko affaire yi si loxol yoon la nekk. Nañ bàyyi ba yoon def liggéeyam ba pare mu mën a leer ba xam dañ ko cee da cee takk wala takku ci. Mais loolu mënagul a leer kenn, Yàlla rek la leer.
Mhm,
Waaye ku ci takk ku nekk ñu jënd la fii ci mbedd mi ray la, kon ñoom rek moo ci jaadu.
mhm.
Barke Seydina Muhammad, képp ku ci bokk nag rek ñu jënd la ray la rek mooy di jaadu, waruñu laa sax tëj kaso.
Mais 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 Mame Wallo, Nabou
Waaw, kenn mënul wax na dañoo takkal kii wala ji, yoon mooy wax mën a wax kii laa takkal, kii moo ci nekk, te yoon du takkal kenn, ku ci nekk la nga def rek la nit ñi di wax.
dëgg la. Mhm.
Waaw,
Mais Nabou, mais ni mu mel ak Aziz Dabala, ko xam Aziz Dabala xam Nabou, kon xam Nabou xam Aziz Dabala, est-ce que yoon la ñuy tudd Nabou ci genre ci deewu Aziz Dabala?
xam nga loolu ba tey loolu laa lay wax yaari, loolu leeragul kenn, ndax man Nabou Leye Aziz Dabala dama kaa yar.
Mais tudd bi laa tudd biñ ko ci tudd. Mhm,
Yar gi ma ko yar mooy leen ci Ndeye Gueye laa leen xamee, ñoom fecckat yëpp nag. Ma nekk fa nekk boo xamante nekk bu baax la. Yaa ngi dégg, ma nekk fa nekk bu normal bu baax, macha allah. Ba ma jógee fa ci jàmm ak salaam, ñu fekk si ma fa ma nekk, ñoom ñëpp, ñoom fecckat yëpp nag, kon ni ma ko limee woon sànq, Maguette Seck, Khady Bambara, Kaja Diop, Nabou Leye, Ndeye Khady ma nekk Espagne, ñoom Ndeye Yirim, ñoom ñëpp samay doom lañu.
mhm, mhm,
Aziz Dabala sama doom la, sama càmmiñ la.
mhm,
Kon boogaa ni mu nekkee sama doom ak sama càmmiñ, ak Maas Diop ma ca fee France, ak Taalu Buya, ñoom ñëpp samay doom lañu, parce que dañu maa takk te dañu maa bëgg.
mhm, mhm, mhm,
Kon fii kenn xamagul lu leer, Yàlla moo xam lu leer, du dëgg.
mhm, mhm,
Waaye nag li Olof Njaay di wax rek naan nit dafa lëndëm, nit kon géej, nit kenn mënu koo xam, nit lëndëm na lool wax dëgg Yàlla.
mhm, mhm. Ok,
Parce que fii ku nekk sa bopp rek nga mën a waxal lu baax, sa bopp nga mën a wóolu, mais mënoo wóolu keneen.
c'est vrai.
Mais tamit loo xamul si nit tamit doo ko wax.
Mhm, mhm,
Nit ku nekk li nga xam ci moom rek nga mën a wax, du dëgg.
mhm, mhm.
Waaw,
Ñu gis tamit benn vidéo boo xam ne mu ngi circuler, Nabou bi Aziz Dabala génne àdduna, Nabou naan ñëppay dee, Aziz dee na dee na. Lan la et après lan mooy problème bi? Nan nga gisee kàddu yooyu tamit?
man boobu dégluwuma ko sax, dégluwuma lool wax dëgg Yàlla, boobu moom dégluwuma ko, moom dégguma ko.
Ok. Mhm,
Waaw, waaye lu si mënti am rek, Yàlla moom dëgg la, julli la santaane, te dëgg la santaane, te bakkan dafa foor. Ki dem dafa nekk ndaw, nekkoon yaakaaru fameem, nekk yaakaaru yaayam, nekk yaakaaru àddina.
mhm, mhm, mhm.
Parce que nag jële nañ ko ku baaxoon ci aar, jële nañ ci koo xamante ne ku xoromu woon ci aar lan jële ci àddina bi.
Ndeysaan, dëgg la.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, te balaa ngeen koy xam dina bu matee weer di ngeen xam ne ku gaynde lan jële ci aar.
Ndeysaan.
Ndax nekk gaynde moo tax ñu ray ko ray bii.
Mhm.
Bu nekkul woon gaynde day yuuxu ba ñëpp dikk. Waaye nag yàlla na Yàlla leeral, yàlla na Yàlla leeral ci barke Seydina Muhammad.
Amin.
Alors ñu gis ne que Aziz dem na, mais tamit bàyyi na fi ay coow yoo xamante ni si yu xaw a indécent la, parce que dañuy dégg que ni dañ koy tuumaal li nga xamante ni moom moo di ngóor jigéen, moo tax ñu rey ko. Est-ce que nit war na dee génn àdduna ñu di ko tegal lu mel noonu? Naka nga gisee?
Loolu ñu koy wax, gis nga nit ki noo nit ki loolu, nit booy seede ci nit da ngay seede ci lu baax. Aziz kuy taxaw naan borom ñaari tuur ya, yow moo koy wax yaay borom ñaari tuur, ku ko wax da ngay fen. Aziz Dabala du loolu, góor Yàlla la. Déggoo ca bees bees ba man lañ njëkk a jox def interview, dama ne rey nañ góor Yàlla.
Mhm, mhm,
Li tax ma ne rey nañ góor Yàlla, man damaa am fu ma ko teg, parce que ñoom ñëpp ñoom dañuy fréquence si man, ñoom ñëpp dañ daan nekk ak man, ñoom ñëpp nag xale yu Ndeye Gueye yëpp nag dañ daan nekk ak man. Amu ci benn koo ci xool koo xamante ne da nga naan du góor Yàlla, ba ci bay laa mel. Ñoom ñëpp ay góor Yàlla lañ. Waxtu julli duñ ko faat, bay laa day julli, yaa ngi dégg. Aziz Dabala du faat waxtu. Waali mu ndaw mi ànd ak Aziz Dabala magam ji du faat waxtu. Kon amul len lu leen waxal. Ku ne ay góor jigéen lañ da ngay fen, góor jigéen amu ci. Ñoom duñu ay góor jigéen, ay góor Yàlla lañ. Nit ku nekk nag Yàlla moo lay natoo Ngay liggéey benn liggéey bi. Déggoo ma de. Sama papa daan wax naan ku sañoon Sëñ Tuubaay doon sa baay. Ñoom ñi nekk fecckat suñ sañoon duñ nekk fecckat. Waaye Yàlla moo leen ko def tañu nag am ci fula lool nag. Xam li ñuy def, xam li ñu bëgg. Kon Yàlla moo xam, nañ bàyyi ni nit ku dee ñuy wax ci moom lu ñaaw. Lin naan paaka noonu du xuur. Nit da ngay dee sax ñu fekk la ba sa biir bàmmeel di la wax lu ñaaw. Nga feebar ñu ne war xamoon nañ ne dina feebar. Kii xamoon nañ ne dina feebar te Yàlla moo yor feebar, Yàlla moo yor bakkan. Du dëgg, mais nañ wax wax bu rafet parce que xolu Sénégalais yëpp moo tooy. Kenn bëggatul dara, kenn lekkatul, kenn naanatul. Ah man boog man de wax dëgg Yàlla lekkuma naanuma. Am naa lu ma naqari te ko xool sama kanam gii. Barke Sëñ Saliou Mbacke jeex na tàkk, deseetuma dara ndax xalaatu àdduna du ma nelaw ba set ndax di xalaat Aziz, di xalaat Waly.
Mais kañ nga mujjee gis Aziz Dabala?
Aziz gëjuma koo gis noonu nag.
Kañ nga ko mujjee gis kañ?
Non, gëjuma koo gis, gëjuma koo gis. Gëju yaa mais nag xaw naa yàgg nag tuuti nag ndax ñoom seen liggéey lañ nekk, man tama nekk sama liggéey. Xam nga léegi man maa ngi liggéey Feeling Dakar laa nekk, du dëgg. Gëj naa koo gis wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla gëj naa koo gis.
Est-ce que semaine crime bi gis nga ko wala de semaine boobu?
Gisuma ko, dégguma ko.
Ok, merci beaucoup.
Gisoo ko, déggoo ko.
Déedéet.
Mais le cas de Nabou Leye, yow nu mu def ci yow? Boo xoolee xel yëpp jëm ci Nabou Leye.
Nabou Leye
Te yow xamante nga ak Nabou Leye bu baax.
Man daal Man daal en tout cas maa ngi xaar rek ba fee ba ci kanam rek.
Yow mën nga gëm ni Nabou Leye bokk na ci fee?
Man daal ba ci kanam ba mënuma see xam leen ndax procureur moo yor ay dossier ñëpp ba tribunal bi rek xaw ma ci dara.
Ok, merci beaucoup maman.
Merci beaucoup.
Da ngay dem nga dénoncé.
Boo deful tamit ne da ngay doon complice.
Mais da ngay doon complice. Man mon frère, loolu dama koy dox. Parce que man sama koñ bu ma gisee lu ma war a gis, dama lay woo ba nga ñëw, may la sëñ bi lan ngay def fii. Soo ma naree indi problème ma dénoncé la.
Mais est-ce que tamit
Su ma xamee ni ay diw dañ fiy nekk di def naka sudul noonu, damay dem teel a signalé wu. Loolu mooy dëgg. Soo ko defee, bu ko defee lu bon boo koy def day teel a feeñ, ñu lijjanti ko. Ñu nekk si biir kër yi ñuy def lu bon dañ leen teel a signalé. Loolu mooy dëgg. Te may wax nguur gu bees bii nañ ñu dimbali ci sécurité. Ñëw nañu fekk fi infrastructure bu baax, ñëw nañu fekk fi ay stade yu baax, ñëw nañu fekk fi lu bëree baree bare. Li ci des mooy nañu dimbali ci sécurité. Nguur gu bees bi nañu dimbali ci sécurité. Nañu waxante dëgg nag, ñoom bi ñu fi nekkee bëgg réew mi, jeunesse bi yëpp dafa génn, nga gis ne dëkk bi amatul sécurité. Tey ñoom ñëw nañ, li ñu war a njëkk a def mooy sécurité réew mi.
Man de doguma la.
Jeunes yi fi nekk te bëri, yor seen doole, nekk ay xale bëgg a liggéey, nañ leen renforcer ci sécurité bi.
Dëgg la. Gis nga, doguma la, dafa am wax bu may wax saa su ne. Dama ni bi Macky Sall créé ASP, dañ ne agent de sécurité de proximité la ñu wax.
Ah.
Suñ dégg-dégg proximité mooy lu jege askan wi, du dëgg? Man dama jàpp ne ça n'engage que moi, dama jàpp ne dañ faillir seen mission. Xam nga lu tax ma ni dañ faillir? Boo gisee tey agent ASP yi, foo leen di gis? Si kaw tali bi nga leen di gis, n'est-ce pas? Policier boo gis si côté am rek benn ASP mu ngi taxaw. Mais pourquoi pas ñu jël ASP yi dugal leen ci biir koñ yi, ci biir quartier yi, chaque angle ñu def fa benn box ASP, benn ASP monté foofu, ñuy relever wante 24 heures sur 24, dina wàññi yenn yi.
Mais emploi la.
Mais ñu jël ASP yi teg leen ci kaw tali bi te waxoon agent de sécurité de proximité. Xoolal li ma la wax, c'est paradoxal.
Loolu nag dama ciy interpellé nguur gu bees gi.
Waaw.
Ñoom ñoo ñëw nag jubal jubbanti.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Loolu la ñu wax.
Kon ASP bu dee service de proximité comme ni nga waxee, dafa war a jege askan wi.
Waaw. Waaw.
Nañu wàccee ASP yi ñu jege askan wi.
Jeex na.
Loolu mooy dëgg. Mais ASP ci kaw tali
Waaw.
Mais grand
du yoon.
Lu mu fay def?
Grand, dafa am nguur gu bees yi, doguma la, dafa am nguur gu bees yi benn faay boo xamante ni ci làmb ji. Gis nga làmb dafa doon secteur boo xamante ni gis nga bu naax saaya rek banditisme day yokku, agression day yokku, yenn yi day yokku. Parce que boo xoolee nguur gu bees dañ ñëw ni kenn dootu leen a pare na li nga xamante ni mooy làmb, te booyu am doole ci ne tey ñooñu boo leen fayloo def leen crime dañ koy def ndax dañuy sonn, amuñu métier, amuñu lenn. Mooy fi nga ci fi nga nekk muy cadre nguur gu bees bu ñu doolee li nga xam ne mooy secteur sport yi, booy dootul leen permettre parce que boo xoolee nervi yi loolu moo ko indi. Yow ci làmb ji nga nekk xam nga li nga lu xew ci làmb ji bu baax a baax.
Dama lay dëggal foofu. Prioritaire bi du mbiru làmb ji. Ñoom dañoo ñëw bëgg a jël làmb ji def ko prioritaire. Loolu du mbiru làmb ji. Seen prioritaire mooy askan wi li ñuy jooy, amuñu liggéey, nañu fexe former jeunes yi ñu dem nekk ay sécurité, ñu lijjanti moyen bu ñu leen yoree. Loolu mooy dëgg. Mais bu ñu bëggee ñëw nekk ci yeneen pour masquer sénégalais yi, c'est pas comme ça.
Mais nag am na wax bu may wax.
Waaw.
Sa waay léegi wax na ko, mais loolu je suis contre, d'accord ma. Xam nga da ngay gis ñu naan un jeune bu am doole, entraîné ba am doole te amul combat, mën na génn def yi leneen. Loolu bugguma sax nit di ko wax, loolu wax nit sax du waxu nit.
Déedéet, waru ko wax.
Bëre rek, bëre rek newu fi.
Déedéet, déedéet.
Loolu dañu ngi inciter gars yi pour ñuy def lu bon.
C'est-à-dire boo gisee
Boo bëriwul defi leneen.
Mais boo bëriwul def leneen tey, ça veut dire écurie bi nekk tey, boo jëlee Pikine, au nom de département de Pikine, département de Pikine y a 24 écuries par exemple, département de Pikine. Pikine y a 24 écuries par exemple. Nga dem Guédiawaye, xamoo ñaata écurie moo fa nekk. Nga dem feneen ak feneen, xamoo ñaata ndaw ñoo nekk ci làmb ji. Dañoo bëri.
Dañu sakkan.
Comment maam boo doolelee seen secteur boobu tey, ñoom tey comme par exemple Siteu nu mu koy defee biir jàmm gën, day sensibiliser ay jeunes ñu génn ci game boo xamante ni ci lañ nekkoon, duggaat ci li nga xamante ni mooy beneen game. Parce que boo xoolee Siteu day def ay affaire, du jënd ay moto di ko jox ay booy. Ah, tey boo ñëwee nga ni man bu ma kenn parrainé li nga xamante ni mooy làmb par exemple, rey nga làmb.
Dëgg la.
Tey làmb ku ne xam ne bu ci Alburax teg woon loxoom actuellement c'est fini.
Dëgg la.
Actuellement ngay
Nañu waxante dëgg.
Waaw.
Parce que boo xoolee promoteur yëpp naax saay nañ.
Dëgg la.
Ah, quoi qu'on puisse dire, nañu dooleel yenn yi ñu fi fekk. Bu ñu leen dooleelee, parce que boo xoolee yii nii nii bàyyi lii jommul kenn.
Déedéet.
Lii nii nii di dal nii.
Mais nag may wax ci benn affaire aussi, gannaaw bu ñu waxee loolu yëpp aussi, nit ki ci looy liggéey na nga ci doon professionnel.
Dëgg la.
Moom day liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, ci milieu wu star fecc, mais da nga ciy nekk professionnel. Ba nga xamante ni yu mel nii war nga cee mën a moytu. Yàlla rek lay musal nag.
Waaw.
Mais ngay liggéey ci genre yu mel nii, ku ci nekk war nga ci doon professionnel, organiser sa bopp.
Waaw. D'accord naa.
Nga bañ a dugg ci yenn lobby yi.
D'accord naa.
Nañu waxante dëgg. Balaa bu ëllëgee dara di la ci fekk.
Dëgg la.
Mooy li ma déggee chaîne bi.
Waaw.
Moom waroon na organiser wu telle sorte que ni yenn fréquentation yi sax waru ko woon.
Il n'était pas protégé.
Voilà, il n'est pas protégé.
Il n'est pas protégé.
Yoon aussi.
Parce que accéder ko dafa yomboon. Il était trop accessible.
Liggéey bi nga am mën ko, Sénégalais yëpp di ci wax, fu nekk ñu lay woo, fu nekk ngay signé ay contrat, mais nekkatoo ku ndaw.
Déedéet.
Nañu waxante dëgg.
Mais day dal ñooñ, day dal ba ci làmb ji ay mbër.
Fa même dañ ko waroon encadré.
Waaw.
De un, de deux, yenn fréquentation yi waru woon. Yaa ngi yor doomu jàmbur boo xam mi ngi ci yow, du dëgg, waroon nga ko protéger.
Dëgg la.
Loolu yëpp dafa war a yee ñi nga xamante ne artistes yi. Kenn rek laa ci gis moo ci am organisation, protéger boppam ba àgg fu mu war a àgg. Ma gisaat keneen di commencé topp ci yoonam. Doon na ko dal ay lu ndaw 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 ndawaan yi mu koy rectifier, mu Youssou Ndour. Youssou Ndour moom macha Allah, xale yi war nañu xool ci moom, star la. Mais gis nañu Wally aussi, bu njëkk doon na def ay bêtises, mais gis nga bêtises yi léegi bàyyi na ko. Xoola barke démb la dal Sidi. Mais bu ñu nekkee ci milieu bu mel nii, dañoo war a organiser seen bopp.
Entourage bi dafa war a baax.
Yaa ngi dégg, entourage baax nga war a yor, fooy teg sa tànk dafa war a am solo. Yow waroo génn sans sécurité, on se dit la vérité. Sa kër ku fa war a dugg, sa sécurité moo ko war a dugal. Li ngay fayeeku.
Buñ taxawee seetlu tuuti, nee nañ si yenn information, nee nañ ay xaritam ñoom ñoo ko def loolu noonu. Léegi yéen tey loolu tey noonu la mos doon seen xalaat.
Sa ay xaritam ñoo ko def. Si sa liggéey. Ah, gis nga sa liggéey. Man liggéey aw ma ci xarit. Aw ma ci sax sama mbokk ma bokkoon ndey ak baay. Liggéey mayal ma ci noonu. Man liggéey bu ñu demee sur le terrain da nga koy teg ci yoon. Yaa ngi dégg, matériel micro bi ma yor doo ko yàq. Suñu àndee reportage, sama micro doo ko teg sax ci suuf. Danga ma su mënul nekk, dama naa la tegal caméra, bul ñëw. Da ngay respecté sama liggéey, ñu ànd dem ñu liggéey. Boo ko respecté wul, gis nga ma, man damay ñëw mais librement, lamb ñëw seetaan. Noonu laa mel. Moo tax sa liggéey da nga ko war a fonk. Sa xarit loo ko wóolu wóolu wóolu, am na foo xamante ni waru fa àgg. Waru fa àgg noonu. Foo toll yow ci star, war nga mën a am sécurité sa bopp nag, nañu waxante dëgg.
Sax kan mooy xarit?
Xarit amatul.
Loolu mooy mot bi. Kan question, sama question mooy kan mooy xarit?
Xarit amatul. Tey ndaw si ma dégg ñu ne.
Maa ngi koy laaj internautes yi. Maa ngi koy laaj internautes yi.
Mais li fi gën a doy waar, le cas de Aziz Dabala, comme li saa di wax nii, c'est très important. Mais y a un problème foofu, parce que dañ naan nit da lay gën a jege, parce que boo xoolee Nabou Leye la ñu wax moo gënoon a jege ki nga xamante cant yooyu mu bañoon a dem, Nabou Leye moo tax mu dem fa, parce que moom woo nañ ko cant yi mu bañ, mais Nabou Leye moo tax mu dem, parce que c'est son ami, xaritam la, moo koy fréquenté, moom moo am linkam, moom moo am coordonné, moom moo am léppam. Tey dañ naan nit bu la jegee, lu mu la bëgg a def, def la ko.
Yàlla la ci musal nag.
Voilà, Yàlla moo la ci musal dëgg-dëgg. Mais nag moom
Sëñ bi, dañoo nekk ci Sénégal, dafa am lu suñu réalité. Uti jël defaral sa bopp ba pare ci ñaan ba pare, da ngaa tekk ci benn milieu, defaral sa bopp ba pare ba nit lu mu la war a gàllankoor fekk yow li war def nga ko. Mais dama ne la un cas bu mel ni Aziz Dabala ak fi mu tolloon, waroon na am benn sécurité boo xamante ni fu mu jëm moom lay àndal. Même Nabou bu ko nee xaritam la, kaa ñu dem nangam lii nangam, neel diw man dama am sécurité, damay ànd ak moom. Loolu man du ma ci négocier. Sam patron li nga sam patron Buy génn ak foo ko mënta woo, danaan sama sécurité.
Waaw.
Moom sécurité jaral na ko sax ba otoom Kenn du ci dugg, mais sécurité am rek a ciy dugg.
Dëgg la.
Daf ko koy jaral.
Dëgg la.
Mais loolu mooy dëgg bu ëllëgee.
Moo normal.
Cas bi kon du woon demee nii. Dina doon na wàññeeku bon accident bi.
Moo normal. Li nga wax noonu moo normal. Dafa war a am protocole.
Si.
Waru mën a nekk koo xamante ne dama lay fekk nga toog rek man la jugal ñu dem ñu dem.
Jugal ñu dem rek nga ne ñu dem.
Comme balaa ngay jug di dem dafa am ci ku ma war a jaar ba pare.
Si daa yomb.
Bu ko neexee ñu tuddee ko nu ne Sénégal looloo ko yàq. Da ngay gis ngay ànd ak nit depuis xale, Yàlla def la kenn nit ku siiw.
Looloo ko yàq.
Jékki-jékki fréquentation bi nga wàññi ko, ñu ni sa waay dafa bew wala sa waay dafa mel ni du bew. Loolu organisation la. Tey ji Jomaay li koy papam di jur jur amul droit xëy rek dugg pale ne Jomaay lay seet. Su demee ñu ni ko may ñu xaaral.
Ma dëggal la keroog keroog buñ ko falee, jour buñ ko falee demagul pale, sécurité bi dañoo déplacé wu dem fekk ko foofu.
Amul may papam, amul may kiyam. Waaw. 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 Jugee ci Macky Sall moom dem sécurité ko.
Ne ko ñi ngi sa disposition.
Jeex na.
Sa papa sa mbokk sa amul droit gis la.
Gis la.
Te daf ko nangu.
Daf ko nangu.
Waaw.
Aduna noonu lay doxee. Noonu lay doxee.
Très important.
Waaw.
Mais tamit le cas d'Aziz Dabala moom, parce que moom il n'avait pas, est-ce que il avait les moyens du bord pour mën a jël yenn sécurité yi tamit aussi? Parce que boo xoolee ki dëkk Pikine Technopole, moom Technopole la dëkk.
Sa waay ku am
Fi mu dëkk Technopole, appartement ci ndung la fa am par exemple. Comprendre? Ki ko gën a jege, parce que yow tey am na sa xarit boo xam ne ak noo mënti mel ci àdduna mën na la déplacer. Maam ci yow xaaru ci yow protocole, maam mën nañu lu war a am rek ala kuli xaal day am,
lay am.
Waaw. Mais nag day sensibiliser rek.
n'est-ce pas?
Lii muy
Waaw, dégg, non
C'est que
wax nii, li muy wax nii day sensibiliser si ñi nga xamante ni to yi atteindre nañ benn niveau.
non, c'est très important moom, parce que
Xoolal le cas de Sidi Diop récemment. Sidi Diop ak fi mu toll.
ba yow ku la waxoon Sidi Diop lii dina ko dal di nga ko gëm.
Waaw.
Yow réew mi ni mu mel ngay génn ab vélo sax boo ko yoree da nga war a am toll si da nga war a am permis.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Asumaak nag bay dawal oto bu amul assurance.
Waaw.
Nañu waxante dëgg, loolu c'est pas professionnel.
Waaw. Dëgg la. C'est pas professionnel.
C'est pas professionnel. Man su ma yoroon samay million bëgg a signé ak yow contrat du ma la wóolu. Dama naan kii professionnel.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu laa wax, boo li ngay liggéey moo frère nekk ci professionnel, tubaab bi loolu la ñu rawee.
non, loolu moom c'est bien. Loolu moom li nga wax moom, le cas de Sidi Diop moom c'est très important, parce que Sidi Diop lii mënoon dal ku nekk moom des moom.
Waaw.
Mais nag lii yàgg na, mu ngi am ci temps, li dal Sidi Diop mu ngi am ci temps bi du fi jeex.
Waaye mais du Sidu kooku bokkul fa nga àgg.
Ah voilà maam, non c'est vrai, mais am na ñoo xam ne tey ay kilifa lañ ëpp Sidi Diop tur sax ñu ngi dawal sans permis.
Waaw.
Am na Sénégal, am pa gars yi.
Am na.
Man gis naa ay mbër yoo xam ne ay kilifa amuñu permis.
Mais du
Effectivement, effectivement.
yoon. Du yoon.
Ah mais c'est pas normal, comprendre, c'est pas normal loolu.
Du yoon.
Mais lépp loo gis rek dañ ciy tirer ay leçons.
Xam nga li ma jaaxal, cas bi cas yi man artistes yi rek lay dal, ñi siw rek lay dal.
Lay dal.
Mais mooy li ma la wax, professionnel luñu seen vie.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ñeneen ñi ñoo ci war a yeewu. Nee naa la fi benn artiste laa fi gis moo fa organisé wu, doo ko dégg ci ay caaxaan, muy Youssou Ndour.
dëgg la, dëgg la.
Gis naa nag Wally Seck jamono ji mi ngi góorgóorlu, gisuñu Wally Seck yenn faay mu koy def.
Waaw. Déedéet, déedéet, déedéet.
Gis nañ ko, gisuñu au début doon nañ ko gis ci kaw tali bi, bu ko oto arrêté, bu ko policier yi arrêté, ñu ne lii ak nii nangam.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moom sax mën nañ ne bu ko police arrêté dafa ñëw ne ko bindal ma attestation, yor na ay kayitam, du dëgg.
Waaw. Moom loolu la ko wax. Bindal ma.
Mais par rapport koo xamante ni sa waay yaa ngi ci tali bi yoroo tous sa poos, lan ngay wax askan wi, lan ngay wax say fans?
Bindal ma la ko wax ba pare. Yow yoroo. Waaw. Waaw. Du yoon. Du yoon. Du yoon. Du yoon.
Ah, il faut que ñu professionnel seen vie.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu bu ñu jëlee matuwaay yooyu nag, bu lii bu ñëwee na ñu xam ni Yàlla moo leen teg natt bi, nañ waxante dëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, mën nga def lu nekk nag, mën nga def lu ne.
Waaw.
Kaay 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 kaay. Man boobu laa xam kii naa ma fi ñuy jaay,
Ma ne ko mën ngaa jël say matuwaay
Waaw.
mais kon septième personne bi jàpp nañ ko.
def lu nekk nag, jàpp nañ ko, il paraît papa moo ko livré.
Waaw, jàpp nañ ko.
Papaam moo ko yóbbu fële. Ah
Waaw, moom mooy li mooy dëgg, nit da ngay gëm Yàlla.
Ah, nee nañ il s'appelle un certain Fallou Diop ah.
Fallou Diop.
Waaw, Fallou Diop.
Fallou Diop.
Waaw, papaam moo ko livré.
Mooy kan moo doon def vidéo bi? Defe naa Demba la moo doon def vidéo bi di wax heure biñ ko.
Non, Demba moom mi ngi këram di naan ataaya.
Ah, moom bokkul ci affaire bi.
Non, Demba moom kenn jàpp ko, parce que Demba boo xoolee man bërki démb laa ko gis.
Demba moom
Ah, bërki démb man gis naa Demba.
mi ngi këram di naan ataaya.
Moom bokkul. Pare nu waxee moo taxoon gars yi yaakaar ni da cee takk, mais dafa wax xalaatam rek.
Demba c'est un frère. Mais gars, cas bi dafa am lu ci am loo xamante ni mën naa ni dafa yàq Sénégal quoi. Sénégal réseaux sociaux yi yàq na ko. Ku nekk léegi da ngay doon sa juge bopp, di joxe say argument, di tuumal nit, di waxal nit. Parce que boo xoolee le cas de la femme qui est Feeling Dakar, di mu def c'est risque. Nga taxaw nga ne yow journaliste nga, xaw ma chroniqueur, toog di tudd adressé turu jàmbur directement ni dañ ko téye.
Waaw.
Loolu mu def c'est pas normal.
Ah waaw, buñ ko ci toppee rek mu am problème, man de du ma tudd turu kenn.
Métier mi soxlawul loolu. Métier mi, voilà, métier mi soxlawul loolu. Métier mi ça doit être professionnel.
Waaw.
Booy wax nga wax ak sa aqulaahi taala, booy wax nga wax ci li nga xamante ni mooy preuve. Mais Sénégal dañuy wax dégg naa, gis nga, foog naa, yaakaar naa wala dara. Man góoma yooyu. Nit lépp looy wax, gis nga dëgg gu leer gi ñii ñoo ko yor, ñii ñu jàkkaarloo. Luñ la waxul ci le cas de Aziz Dabala bul ko gëm. Yaay ku gën a jege Aziz Dabala bu génnoon wax tamit bul ko gëm. Ñii ñoo yor décision bi.
Parce que ñooy enquête.
Ah, ñoom ñooy enquête, ñoom ngay taxawal tribunal, juge bi moo lay xool.
Gis nga sa waay yaa ngi yor sa portable di def loo xamante ne da nga defe ni gars yi ñii nekk Sénégal amuñu ko. Fii ku appel bu jug gars yi enregistré nañ la.
Dëgg la.
Ay temps damay def appel di def appel, man la may wuyu ci appel daa bari. May jékki-jékki toog lu yàgg ci période campagne yi de.
Waaw.
Période élection yi damay toog lu yàgg sama téléphone. Du ma dégg ki may wax, ku wax ak man du ma déglu.
Waaw.
Ay minute wala ay seconde.
Ñu ngi leen def sous écoute.
Boobu nekk yaa ngi sous écoute.
Sous écoute. Looy wax na leer.
Am na kuy intervenir.
Waaw, dama taal ligne bi quoi.
Waaw, loolu am na solo, la ñuy waxtaan rek xam nga.
Waaw.
Mu weleer ma ne man ñu ngi may déglu, bi ma demee laaj dañ ne ma am na dañ lay def sous écoute, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Heureusement man jàmm ak salaam laay wax.
Waaw.
Damay wax ci sama communication, damay wax ci politique.
Waaw.
Mais jàmm ak salaam ngay wax, kenn musuma woo ne ma yaa waxoon lii, yaa wax lële.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Mais kon nag defkat yi nañu sóoraale ne ni réew mi munoo fee def actuellement Sénégal fu mu toll, munoo def dara te jaaroo ci téléphone.
Déedéet, déedéet, déedéet. Aduna moo toll foofu.
Yaa ngi dégg?
Parce que aduna moo évolué. Boo xoolee bu njëkk mbir day xew, mën nga toog 2 jours, 3 jours soo koy yëg. Da ngay xëy ne xaaral bu subaa jël sa doom yónni ko ne ko demal jëndal ma L'Obs wala demal jëndal ma leneen. Mais léegi kan moo jëndati loolu? Fi ngay toog à la minute si ngay xam li xew yëpp ci jaratul dara.
Journal jaratul laa la wax ndax portable.
Dëgg la, jaratul.
Voilà, kon nag Kon nag lu waay di def xamal ni gaa yaa ngi lay déglu.
Aduna moo toll foofu. Waaw.
Gaa yaa ngi lay enregistré.
Dëgg la.
Bis bu dara amee boo rëccee it sa téléphone la ñuy jàpp.
Dëgg la.
Wala même boo waxul ak sa bopp, numéro keneen ki nga waxal fii ak une semaine, un mois enregistré nañ ko.
Dëgg la.
La nga waxoon yëpp, mais Nabou Leye looloo ko gën a rey.
Dëgg la.
Parce que il paraît ci enquête yi ma dégg.
Waaw.
Ci journal bi.
Waaw.
Mooy biñ ko laajee dafa weddi.
Waaw.
Mais dañ ne ko yow sa téléphone moment bii mi ngi woon ci entour kër googu.
Waaw.
Moment bi yaa ngi jokkoo ak ay diw di jokkoo di jokkoo di jokkoo.
Biñ ko localisé.
Ah.
Biñ ko localisé.
Te léegi lan lay weddi ci loolu?
Loolu rek dugal na boppam.
Jeex na.
Xam nga affaire yi dafa doy waar. Man moom li may wax personnellement man de buñ demee ba nga xamante ni nee nañ Nabou Leye effectivement dafa bokk ci affaire bi, ah dina am déception de.
Ndax lan?
Non, niñ meloon kon lii kan la nit di wóolooti?
Waaw, mooy li ma la wax ne la adduna bi tollatul foofu. Soo demee ba dañ ne yow sa ki nga bokk ak ndey ak baay sa waroo ko wóoluti, asuma ak sa xarit, xarit daa amati.
Non, amatul. Léegi nag lan moo des ci jamono ji?
Li des ci jamono ji xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy gëm Yàlla suñu borom.
Waaw.
Te di ko jaamu.
Waaw.
Soo ko jaamoo ba noppi.
Waaw.
Ñaan moom Yàlla suñu borom mu musal la.
Waaw.
Ci musiba ak balaa yi nga xamante ni mooy war a wàcc ci àdduna bii.
Waaw.
Ba pare nag nga jël say matuwaay. Loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Bu la Yàlla mayee nga nekk ci benn milieu bi da ngay jël say matuwaay.
Dëgg la.
Nit ku nekk la nga tollool. Ci loolu dong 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 ngay protéger sa bopp.
Dëgg la.
Su dee artiste nga, commencé nga am salaire.
Waaw.
Commencé nga am ay prime.
Waaw.
Commencé nga am ay nangam. Mais régler sa benn sécurité, mais sécurité léegi yomb na, boo yaa ngi fi entraîné de ut liggéey.
Dëgg la.
Mais xanaa sax koo ko jël di ko fay par weer nangam dina jël.
Dëgg la.
Wala journée boo ànd ak moom nga yëgat sa benn junni, 2000 jox ko. Kooku dina sàmm sa sécurité.
Mais mooy yoon. Mooy yoon, mooy yoon.
Bu la nit di fexeel au moins dina la ci génne.
Dëgg la.
Du dëgg?
Loolu mooy yoon.
Loolu mooy dëgg. Et puis sa kër nga yor sa caabi.
Waaw.
Nit ñëw nga ubbil ko.
Waaw.
Di yoon.
Déedéet.
Nga toll fenn fenn fi laa wax, fenn fi.
Fenn fi.
Nit ñëw nga ubbil ko, nit ki bala nga ko ubbil loolu nga xam kan ngay ubbil sa biir kër.
Dëgg la.
Du dëgg?